Bu ngeen ne président Bassirou Diomaye Faye amul doole wala Ousmane Sonko amul doole, da ngeen di nax seen bopp. Ku bëgg a siiw ci ñoom ngay def conférence de presse ngir attaquer leen ba doyal pour nit ñi mën a bàyyi xel ci li ngay wax, wala ñu ne kii li muy wax fu mu ko teg. Ku def sax sa programmation pour rencontrer la presse, da nga koy dàkk ci ñoom bis bu ñu koy defee wala bu ñu ko defee ba noppi, ndax xëy na seen ngelawal bayre man la yóbbaale ba nit ñi mën a bàyyi xel ci li ngay wax. Njuumte la nag. Xanaa xamoo leen ni junniy jinax ci biir néeg bi njëkk a génn dong moo tudd jinax, beneen bu génnaat janeen lay tudd, du tudd jinax. Mooy li tax di occasionné wu ci génn bu Ousmane Sonko wala génn bu président Bassirou Diomaye Faye, njuumte mënu ko weesu, ndax aperçu bi nit ñi am ci ñaari personnes yi du nekk benn, doole bi nit ki am ci biir askan wi du nekk benn, thème yi ñuy aborder du nekk benn, te nañu koy waxee itam du nekk benn. Yéen ñëpp dégg ngeen kàddu yi génn ak yi waaj yi génn. Xam ngeen ni wax bi ngeen ci jox confiance ak bi ngeen ci joxul confiance yomb na xam. Ku nettali sa histoire wala sa jaar-jaar mu rafet, ku nettali li nga def daaw ak ren fàtte xaju fi, nu la neex nga koy nettalee, bu la neexee sax nga def ko ab livre. Mais Sénégalais yi dafa am la leen lu ñu soxla. Sénégalais yi dañu dund même politique pendant 60 ans. Loolu lañ bëgg a soppi. Wax ju bari ji, xasante bi, ŋaññante bi, incompétence bi ñuy tuumaalatante la Sénégalais yi bëggatul dégg. Xam nga lu ñu bëgg a dégg? Lu concret, lu palpable. Ñu tànn la nga xëy ànd ak ñoom te nekk ci la ñu bëgg te mu doon seen yaakaar. Safaanu loola du ñu déglu mbaa ñuy dégg leneen. Après président Bassirou Diomaye Faye, am na ñu génn, dina am ñeneen ñuy génnaat. Am na ñu wax, dina am ñeneen ñu waxaat. Am na ñu jàkkaarloog askan wi, dina am ñeneen at. Parce que ngelawal bayre ak considération bi nit ñi am ci ñoom jeexagul. Boo ci potox ndolloo wax ci ñoom, nit ñi mën nañ laa dégg, xool lan ngay tontu. Gis ngeen waa ji rate ker nopp Donald Trump ngir bëggoon ko boom. Xëy na héros la doon doon, xëy na njàmbaar te la ci jublu woon, xëy na am na lu mu ko dencaloon, waaye nu mu ci mujjee daa mujj kam bëggoon a boom la def héros, te moom boom nañu ko. Dogalu Yàlla kenn mënu ko dindi di aw ci yoon bi nga dogal sa bopp. Nit ki doon njiit fàkk lu ko boppam, nit ki xàll yoon fàkk lu ko boppam, te moytandiku leen. Bu fekkee da ngeen a tànn ñoo xam ni comprendre nañu politique yi amoon démb, buñ ko comparé ak politique yi am tey, li naxoon ñi fi nekkoon démb du leen nax. Président Diomaye nee na dañu miinoon dualité ak ay coup d'état rampant sax foofu. Yàlla moom ki nekk premier ministre am la gën a yéene sax chaise bi mu toog. Xanaa kon wax jeex na. Dégg naa ñuy critiquer seen bilan. Xëy na fi ñu ko jëmee bariwul, waaye ci jaay doole ci wàllu fisc bi wala ci wàllu agriculture. Ñu ni am na gox yoo xam ni ba léegi séddale guñu engrais. Dama reetaan, damay xam ni yéen ngi continuer di bluff ak di nax askan wi. Waaye monde rural bi moom ndànk-ndànk rek, parce que nit ñi xam nañu ko bu baax a baax. Ku ci wax lu dëgg daañu la weddi. Tollaguñu ci moment bu ñuy séddalee ay engrais. Kenn ku nekk ba ngeen juddoo ba léegi, li ñu musaan gis jamono séddale jiwu, dañuy bàyyi ba bët sébbi, ñu soxla dugub bu ñu wollee ba noppi, ñu soxla engrais ci bu ñu wollee dugub ba noppi, wala bu gerte gi demee ba commencé naat, ñu raadu ba bay bay toppaat, dañuy soxla engrais ngir suy ko, bayaat, buddat ko, mu ànd ak moom ak taw yu mujj yi ngir def rentabilité bi nga xam ni moom lañ ci soxla. Chettet gaa yi jéem a diingat, boo déglu seen discours ci secteur yi nga maîtriser, da ngay xam ni dañuy lëndëmal askan wi rek. Mais baal nañu leen, yéen sàkku leen ci bayreb Diomaye rek ak Sonko pour nit ñi dégg leen, bàyyi leen xel. Lu ngeen ko sàkkoo nag baax na, soit da ngeen di apprécier, soit da ngeen di contester, lépp mën nañ ko supporter, parce que dañu am benn président boo xam ni biir na ko nii ni mu doon opposé woo la ñuy opposé woo ak moom. Biir na ko nii fokk mu am ay opposants. Biir na ko nii démocratie gi tax mu falu moo jox keneen sañ-sañ pour muy dinga gestion. Mais xam na itam ni politique gu démb du politique gu tey.
Considération yi démb du considération yi tey. Tey kenn mënut gouverner bàyyi askan bi ci ginnaaw. Dañu lucide, askan bi dañuy ñor, askan wi dañuy defal seen bopp seen choix. Tey jamono ji ñu nekk, doom day convaincre baayam ci mu votel benn candidat, jarbaat dafay convaincre borom këram ci wala tonton pour mu votel benn kenn candidat, jigéen soxna dafay convaincre jëkkëram pour votel benn candidat. Kon xam ngeen yëf yi changé na. Ci benn kër, ñeenti nit yu fa dëkk te bokkuñu, kenn ku nekk nga tànn ci élection présidentielle. Léegi ci dégg mooy liberté. Liberté bi Sénégalais yi am ak sañ-sañu def choix, ci la ñu tànne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bi ci des, ana kenn ci yéen chef de parti wala chef de coalition mooy taxaw nii sama numéro 2 mooy dem élection? Comme da ngeen may jéem a fexeel, yéen ñëpp ku ci demul élection daf lay jaral sa parti wala sa coalition bañ a dem ci élection. Mais tànn sa numéro 2 bokkul ci li ñu miinoon ci doxalinu politique gu Sénégal. Loolu dong war naa tax ngeen xam ni Diomaye du yéen, Sonko du yéen, te doo leen Diomaye nii Sonko. Xanaa kon ngeen mën a xam ni Sénégalais yi ñooy xoole naneen, ku leen di jiite di nga doxale naneen. Moo tax ñu def seen choix bi ñu def, tey am yaakaar ci ni daa na egg ci def ay résultats yu génne Sénégal ci guddi gi ñu ko dugaloon.